Nga xam ne ma fàttali sax ne dégg naa Làmmiñu Daaru. Dañ koy yóbbuwaat enquête démb.
Démb la.
Waaw, effectivement.
Pour wëraat.
Mooy beneen vidéo boo xam ne président wu Kiiraay la ca taf di wax ak moom en tant que chef de parti. Gis nga fii, man day fii laay wax, ay nit laa comme ñoom. Peut-être sax bala ma fiy jógee dinaa wax loo xam ne mën naa cee tar sax ba mu yóbbu ma kaso. Du ma ko tey di ko def parce que jàpp naa ne fii laa gën, mais Yàlla xam ne ragalu ma ko.
Xamal li ngay wax rek.
Non, ba xam li ngay wax, li ma wax kay laa xam. Dama ne la xoolal, defuma ko parce que damaa ragal kaso. Defuma ko par su loolu Yàlla xam ne tëddi ko génn laa yamale. Man daanaka boo ma tëjoo nit danga maa mayaat ma féex noppalu. Ku wax lii?
Yëpp dañu nekk ci biir opposition, dañ koy wax saa yu ñu demee ci pouvoir nga dal di gis ñu def lu woroog li nga xamante ne moom la ñu waxoon. De toute façon yàgg nañ dégg sax nit nekk ci pouvoir ba pare di wax loo xamante ne day dem ba ci biir du ko def. Dafa am président de la République Macky Sall.
Président de la République Macky Sall la wax.
Tudd na ko.
Moom kañ la? Waaw, xaaral tuuti. Moom du le 2 la taxaw. Le 3 la wax ne damaa démissionné sama parti pour nekk au-dessus de la mêlée. Fu mu mujj?
Créer parti.
La mu waxoon dara du ci dëgg, te kilifa daa war di wax dëgg.
Muy dëgg.
Loolu mooy dëgg. Waaye bu ne ma xujj, est-ce que dëgg? Dama lay laaj Yàlla. Non, dama lay laaj lii mu def, li mu waxoon nii ak li mu def. Xam nga tey yéen da ngeen a yaakaar yéen nit ñi dañoo taxaw fii di ragal wala di jéem a dund ay nangam ak nangam.
Dominique.
Bassirou Diomaye magewuma 5 ans.
Du ma dugal de.
Ah non, déet, yow yaa bëgg a dugal taxaw naan xujju mel ni ku tiit. Li mu wax du dëgg. Macky Sall li mu magee Bassirou, Bassirou magewuma ko. Man daf maa ëpp la man. Daf maa gën di gor.
Nee na bu ne ma xujj.
Waaw non, bu ne ma xujju kay damaa wax lu kii man mu taxaw waxi waxam ba pare jëf leneen lu méngoowut ak dëgg nga bëgg ma koy wax nga bëgg naan ma xujju naan ay tiit tiit.
Waaw. Mais xanaa xam nga ne ça man dama jàpp ne sax Assemblée nationale suñu loi bi dañ cee war a boole ay loi yoo xam ne loi wax waxet.
Non, danaa ñëw.
Pareegul ci man de.
Non, wax waxet bokkut ak lii. Lii wax lu du dëgg la. Lii du loolu de.
Waay, maa ngi
Ablaye Wade la mu doon wax wax waxet, dañ na ko yaa wax lii, mu ne wax mu ñu ne mu ne leen kon wax waxet, maanaam mu ngi mel ni léegi nga ne ma yow yaa ma diggoon dix mille francs ma ne la nangam.
Waaw, sa yaram daa tàng saa bàyyi Adama mu ñëw.
Eh, fii la dara jotuma, dama ne maa gën a licite fii, waaye dama ne la bu ma fi kenn wutal lay fii, dama ne la li may wax maa ko gën a xam da paanu ma.
Waaw, dinañ ñëwaat, dinañ ñëwaat ci yow.
Ñëwaatum fii laa koy wax. Dama ne la may ma nga naan maa ngi nangam ak nangam. Kilifa bu taxawee wax lu du dëgg duñ ko ko wax. Est-ce que lii mu wax dëgg la? Ah, lii la wax Macky Sall ne dañuy taxaw ci bi ñuy nekk nguur sax am na ñoo xam ne wax na daal li jub Macky Sall ñëwaat moom def la même chose nga ne duñ ko wax.
Waaw, jërëjëf saa.
Jërëjëf la ma koy yeggali nga naan yeggale li mu wax.
Bu achevé ci.
Achevé wu moom moo ko raw.
Bu ñu demee ba ci cappaandaw ga rek mu def lu wuuteeg li nga xamante ne moom la waxoon, bañ a sàmmoonteeg kàddu.
Ba ca sàmmonte kàddu.
Mais non seulement loolu day andi gàllankoor parce que tey président de la République di chef de parti politique, saa yu waxee yenn saa yi doo xam président de la République moo wax wala doo xam président de parti politique bi moo wax. Président de parti politique bi day am même dignité que même yeneen président de parti politique.
Kan mooy wax ni?
Moom.
Parce que charte yi tax mu am parti politique moo tax keneen am parti politique.
Borom soj bi.
Boo ko tontoo, parce que moo nekk pouvoir nekk président de parti politique, nga tontu ko, ñun daal di wax ne institution la waroo waxee ak moom noonu.
Kii kan la ci Diomaye?
Mais boo nekkee institution, rang institution yooyu doyu la ngay wàcce di suufeel sa bopp di nekk un président de parti politique nekk ci clivage yooyu. Mais yenn saa yi sa worma buñ ko xottee nga xam ne yow yaa ko njëkk a xotti, yaa ko njëkk a xotti. Boo jiitee parti politique, Yàlla def la njiitum réew, looy doyati parti politique? Wala boog jàpp nga ne ñi nga àndal ay cuune nee na la ba kenn mënu ci nekk kuy doxal parti politique bi.
Non, ça lii IA la.
Du benn IA.
Non, lii IA la.
Dama ne du benn.
Non, lii mënul nekk Diomaye.
Dama ne Dama ne du benn IA.
Non, lii mënul nekk Diomaye.
Dama ne du benn.
Non, ça hein.
Dama ne yow soo waay bul ma kii, bul ma reeloo quoi, parce que damay wax lu sérieux. Yow nag maa bëgg a distraire. Yaa caala li caala di def de, man yéegu ma de, Yàlla xam ne ne yéegu ma.
Li may xoole rek.
wax Très naturel.
Non, dama bëgg a Sénégalais yi rendre compte ne maanaam la même personne qui a fait ça moo fi waxoon lii démb.
IA.
Xam nga, gis nga dëgg. Man de Yàlla xam ne bu ma demee bay wax dëgg di xalaat naan dañ may rayaat, waxantuma la ak naan kaso. Jomaay magewuma li ko Macky Sall mage de. Dëgg gi Yàlla xam ne dama man maa ko defal, defaluma dara. Daf maa sax yàqal.
Dafa sax tardeel man sama combat. Daf ñoo waaw, non, man comme yéen a ngi xaw a reetaan wala yooyu yéen, pour man gravité lii, gis nga lii, xale yu ciy juddu nii di gimmi, jàpp ne yow war ngaa mën a wax dara ba pare def leneen, waroog say kàddu wala wax daal wax. Ñun lan la ñuy wax? Tubaab kayit la xam, ñun lu ñu xam?
Kàddu.
Ah, jeex na. Tey boo ñuy xool di ñu natt tey, suñu ethnie yépp ci yam, ku ci ne xam nga ñun dañu am li gën a cher, li gën a baax mooy kóllëre, wor ma wóllëre, kàddu. Rawatina nag xam nga tey ñun ñëpp noonu lañ mel de, mais ñun ñëpp dañuy dem ba ci sax suñu li ñuy wax, xaw ma nan, xaw ma lan, li askan wi di dund sax, dañoo jàpp ne séeréer bi sax moo gën a dëggu. Maanaam ci ñun li nga xam ne moom la ñuy dund ci suñu société, soo koy xamee noonu mooy suñ la doon indil, jàpp naa ñaari xeet yi la ñuy wax, kenn ki sax daanaka dëkkul ci réew mi, muy comme ki Mali la gën a jege, muy bambara ak séeréer, nangam daa ñàkk caaxaan, ñaar yooyu lañ lay wax. Buñ la doon tegal pièce théâtre sax, mën ngaa jël gelawaar, lan lañ lay wax? Pourtant ay wolof ko joué, ñi ko joué ñëpp ñi ci ëppi wolof lay, Abou Camara, ay Thierno Ndiaye Doos ak ñooñu. Lu mu lay wax? Baaraam buñ tàllal kuy romb joxoñ, kuy romb joxoñ la, xam ngeen ko. Waaye juróomi baaraam yi ñu tàllal kuy romb yalwaan la. Waxe ci wax yoo xam ne tey loolu gelawaar doon wax naan mujj mënatuñoo siggi xool kenn ndax gàcce. Tey ñii lii noo ko mën a lijjantee ci réew moo xam ne ñi gën a foogee sax ne kii maanaam dañoo jàppoon ne Pastef kii ci gën a sérieux, moo tax biñ ko tànnee pour kii bi sax amut nga naan noo nii nangam nangam, ñëpp yaakaar la, ku ne nekkal la, ku nekk jaay jël 111 bi def ko fu ne. Oustaz Ceeb mii, est-ce que xam nga moo njëkk a taxaw ne borom sikkim bi xàmmee leen ko nalate, xàmmee leen ko nalate ba mel ni kew, nalate nalate ba mel ni café Touba, nalate parce que dafa saf xorom, jaay la ba nga jar nga ñëw ñu taxaw wax li. Man de Yàlla xam na ne xanaa ma waxoon dara ba pare di ko rëcc, mais Yàlla xam ne lu ma ko mënoon a wax ci lu ñaaw laa wax de. Wax ji moom ci man lay dépendre, man ci boppam maa bëggut a saaga, maa bàyyi saaga depuis 2008. Fi nit ñi di toog nag di fa teg saaga, te man fa ma ko teg laa ko teg. Li may wax, gis nga fii li góor ga waxoon, góor ga ca Tiwaawan rek, nee na nit ñi dañuy dégg fen, kuy fen di ko dégg at, il suffit kenn taxaw ne diw fen na, kooku la ñuy wax ne daa insolent wala daa ñàkk ki koy def nag. Kon nañ ñun ñëpp dañu delloo si suñu xel, yoraat valeur yi nga xam ne moom la ñu am. Gis nga Bassirou, lii dara jaru ko, na dellusiwaat à la raison. Te Yàlla dama waxoon fii ne président ku liggéey ndey la. Gis nga ku liggéey, yaay ju liggéey rek mooy tax nga yor loo xam ne saa yooyu juum Yàlla di la wan ay signe annonciateur. Te Yàlla xam na ne saa su nekk yaa ngi gis signe annonciateur yi. Muy féeteerlu rek. Gis nga dañu ne lu bon soo ko defee te Yàlla wanu la ko ci saa si, ñoom dañoo wooy ji seeni morom. Tey ñi mu àndal amul kenn ku ko ci respecté. Xoolal lii ko dal tey, dem ba taxaw ci pupitre di wax, xanaa musuwaar mën na faa am. Soj mi kii la, xanaa nit war na mën a am kii sax, kenn génn ci poosam sax. Waaye mais ndaje moom niñ baree bari, kenn amul fa sax kii pour mën a sax xalaat ne kii war na soxla woo lii ba ci yow kaala gi ñu waa ji jëkk. Billaahi tey laa bi mu tàggoog Sonko, tey laa ko mas a xool yërëm ko. Man gàcce day bàyyi borom topp ma. Yàlla xam na ko. Yow ñi la àndal nii, ku lay bàyyi xel sax amu ci. Maanaam xoolal ni mu wéete tey, du protocole, du ministre, du xarit, du soxna, du jege ñaale, nga nekk fa nga ne. Gis nga ni nga wéete tey ci pupitre Oh.
Il était seul. Même quand tu regardais.
Ci ngay xool xam ne kii ñi mu àndal baaxuñu. Xoolal loolu, nit ki dem bay wàcc nii ci suuf sëgg. Non non non, ñun waxuma ñun.
Est-ce que wootewul woon sax naan defal leen.
Xam nga Waaye non, mais am na yoo xam ne nit ki da koy gis. Wax na la lim la wax ne daal di jékki-jékki fa yooyu yëpp fàttali la. Damaa xaw a soj nangam nangam, nit sax xel mi dana di, mais gis nga li ñuy wax rek. Président na delloo si xelam. Yàlla xam na ne signes yi ma koy gisal nii, Yàlla di ko wan chaque fois, mi ngi am ay signes annonciateur. Man jàpp naa ne bonut, maanaam lii nekk, man jàpp naa ne lii damay dem ba mu yàgg dama naan lii nekkul woon ci moom. Dafa am nag loo xam ne lu bëri mën na nekk, mais am na loo xam ne boo ci continuer, Yàlla ngi lay wan ne fii nga jëm baaxut. Li Youssou Ndour di wax, yoon wii nga jël baaxut, ku lu koy digal dalay nax. Na delloo si Lii mu def keroog, demaat Touba, tëkku ba pare dem Touba na waxtaan wa mel ak tey nii nga xëyee. Xam nga keroog def na ko ci ndox, defaat nga ko dem foo xam da ngay dem a dem ba man waa ji jàpp naa ne ku mat a dimbale la. Dem yor ay yëre sër yu ras, ay nit di ko layal ah ci jiitu réew.
Ñëw ci Synpics.
Ah, ay sër dem diggante réew ak réew, sol loo xam ne ni ay nit naan luñ ko fi wax bañ a waxe. Yow ñu jox la sa lépp, yére lépp, lépp a war a nekk impec. Sa cravate sax dañ ko war a xool ndax nii lay def wala naa. Kon de ki ko doon takkal cravate bi, xam ngeen ne moo leen gën de. Xam nga ne kii wóor na Yàlla, ki ko doon takkal cravate, xam nga ne bu fekkoon mi ngi ànd ak moom, sojom mii du ko yóbbu fii tey.
D'accord, ça. Monsieur Fall, ñu ñëwaat ak yow par rapport ak Synpics. Gis nañ dem communiqué bi nga xam ne génnee nañu ko pour wax ci trois militants Pastef yooyu ñu teg loxo. Ñu gis ñu bari di leen ŋàññi. On peut citer le nom de suñu naataango taskatu xabaar ji, nu mu tuddati sax, Ndeye Fatou, merci Ndeye Fatou. Ñu gis itam.